Wa rahmatullah mbokk yi, seen daaray xam-xam ñëwaat na di leen jox rek naafila bi nga xam ne moo njëkk ci weeru shahru ramadan. Ginnaaw loolu kon naafila gi dafay wax ne ku julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor fukki rakka, fukki rakka ngay julli, bu ci ne faatiha benn yoon, ina anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak sóoratu lixlaas te mooy xul huwallahu ahad, lépp lu ci nekk ci ñett yooyu nga jàng ko ñaari yoon. Nga ku julli fukki rakka, kon juróomi sëlmal lay nekk, bu ci ne faatiha benn yoon, ina ansalnaahu ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon nga koy def. Ku def loolu Yàlla dana araamal, Yàlla dana ko araamal ci sawara, Yàlla dana ko araamal ci sawara, te bu ñaanee aajoom suñ borom subhaanahu wa taala dina ko faj. Kon loolu moo nekk njëriñ li nga xam ne moo njëkk. Ñoo ngi tub baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.